Ci koñ ba mu commencé def ay affaire.
Di jël
Looloo tax mu tapas la.
Man avant ma dëkk Yoff, Ouest Foire laa dëkkoon. Ba ma dëkk Ouest Foire, mu ñëw fa dama Ouzin Keita ginnaaw ay jàmm. Man Pawlish Mbaye, ginnaaw Yàlla bu ko ñuy xam maa ko teg si kot. Li mu def fépp maa ko def loo.
Dëgg la.
Maa ko may fit bi, maa ko may doore bi. Waaw.
Est-ce que yoroo sa kuy ba mu màgg?
Ma ñëw. Papa Mbaye yàgg naa. Papa Mbaye dëkk na fi. Papa Mbaye dëkk na fi, am lu mu fay apart, am lu mu fay néeg. Tey ma wax la lu gën a yëgul.
Man mi.
Maa toog wax ko.
Tu penses?
Papa Mbaye fay naa la, Papa Mbaye fay naa la ñaari yoon sa kër Pawlish Mbaye.
Tu penses, tu vas
Ndax dafa fenaloon Waly, Waly ba ko. Yëg ngeen loolu wala yëgoo leen ko?
Tu penses?
Adama xanaa yëg ko.
Tu penses?
Pare dafa duloon, dafa
Et déedéet, joxoon woddu ko rek, woddu ko, jàppale ñu nga woddu ko.
Waaw, maa ngi ci xam.
Bul wax du da ngay wax fen.
Woddu ko, voilà.
Waaw.
Tu penses?
Dafa
Dafa wax lu waxul lu dëgg en fait.
Waaw, Waly teg ko nànk, ñëpp ba ko. Ma teg ko ci kot, ma ne ko man Ouzin Keita dafa li dafa laa.
Ah, yaa ko doon conseillé.
Bakki sëy, bakki sëy na.
Ab dof moom lu muy conseillé nit ki wérul noonu la may conseillé. Kat lu gis ki da nga koy jàppaloo ca la xanaa bëgg mu daanu kii du gis kat nga may conseillé.
Man daw ma Europe daw.
Nga rocceeku ba weex ni.
Man da daw ma Europe daw, man daw ma Europe daw, yow munoo rocceeku ndax sa yaram a dëcc. Yow yaram bëtt nga, yaram mbaam xuux. Maa yow bokkuñu.
Man dama
Man doomu làkkat laa, lu ma laa sama yaram dem.
Yow Njaago nga,
Ba ma diwa kër sax damay dem. Ndax man bambar laa.
Léegi Léegi
Njaago nga de.
Damaa saf àdduna.
Waaw, wuy ma, wuy ma, sànq dafa am wax joo xam da ngay bàyyi ba muy toog. C'est-à-dire oto bi nga xam ne da nga ne jox na la ko ba pare nanguwaat caabi ne la suturaal ma, yow yaa wax loolu.
Waaw, maa ko wax.
Noonu la demee.
Waaw, ma ñëw, damaa dem këram. Masta àndal. Ba lim fe ne ko Yàlla fekk sama yaay yama xiyaam. Kon yama Yàlla fay fay gu ñaaw. Bakki Seydina Muhammad. Bakki laa ilaaha illallaah. Ma dem këram, maas na ma kan dem kër Pawlish Mbaye. Ma dem këram bante ma ak. Ba may dem maa ngi sol jesneer, jesneer laa sol, garam bu jesneer. Ma dem Pawlish Mbaye na ma man du joxe loxo bi kenn wax ko nag ne dafa am ñetti oto. Oto bu rouge, oto bu bula. De oto bu bula bi Wally Seck moo ko mayoon. Oto bu rouge bi dafa tegoon jël. Kon benn oto la am Sénégal du ofe ñaan. Pawlish Mbaye benn oto la am, oto bu rouge bi moom la peinture doore. Dama bëgg ngeen déggu ma. Affaire bi du iñaan. Man soxoruma, iñaanuma. Pawlish Mbaye dafa muus, dafa yàgg ma gën a muus ñëpp. Ndax tey jii dafa yàgg ma gën a muus ñëpp.
Arrêté fee muus, kon bu dee muus Alhamdulilah.
sama xel dama la. Ma ni ku baax ci dëgg-dëgg bi mooy sama yaay manam fay saal. Ñaata yëkkati ay millions jox ma. Benn moo siiw, benn du siiw. Wolof Njaay nee na ku ñëpp xam du ma sa àgg.
Àggo.
Ndax ba millions yi ñëwee ñëpp ma ni ay vampire ndaa ni taxaw, vélo yi taxaw. Ñu ko ne jugal feneen.
Yàq émission bi nga toog teg la sa tànk.
Uy ma.
Moo gën.
Maam moom bokkul. Papa Mbaye damaa jox caabi oto bi. Ma jox caabi oto bi. Ma xaar ba caméra yi tàkk.
Téléphone bi nañu ko ubbi parce que ñëw nañ ci deuxième partie bi, du dëgg. Instant yi téléspectateur yi nag ñoo war a wax ak yéen parce que man fi mu ne nii man moom lamp.
Mu xaar ba caméra yi tàkk.
Bilaay yaay génn Soo jëlee kii jël Sonn nga waaye dégg nga ko mais kii dul wax.
Mu xaar. Mu xaar. Mu xaar ba caméra yi tàkk.
Barke sa damay génn.
Mu Ouzin Keita sama caabi.
Bàyyi ko ah.
Day xaar ba caméra yi tàkk. Nga ne ma Ouzin Keita jox ma sama caabi suturaal ma.
Mbete gaynde.
Loolu nga wax Pawlish. Ba ma nit ku baax du mën a sos, du waat ci yonent bi, bu la yonent bi jàppee.
Abel, mën nañu ubbi téléphone.
Bu la yonent bi jàpp wala Yàlla jàpp Pawlish Mbaye, nit ku baax da ngay wax dëgg. Pawlish Mbaye bàyyi fen Pawlish Mbaye.
Dégg nga ko mi ngi dépassé.
Pawlish Mbaye Da ngay wax dëgg Pawlish Mbaye.
Arrêté fait dépassé. Arrête, Ouzin,
Nit ku baax day sos.
Yaa ko jëkk a dépassé.
Yaa ngi koy wax naa foo dëkk. Tey nga dégg. Yënga si ànd Pawlish Mbaye maa yow na jàkkaarloo kër.
Dégg naa da ngeen bokk gel moo tax ngeen am problème.
Yënga si ànd maa yow na jàkkaarloo kër Pawlish, yëngoo loolu.
Tey laa yow gi tey laa
Solo ma defa sama bopp sa kër gis naa sànq solo ma defa ban solo ma defa sama bopp.
Tey laa yow gis fa caleçon bu rëy ma xam ne Kii caleçon bu tuuti ma xam ne
Oui, ma. Oui, ma maa yow ñoo jàkkaarloo appartement tey nga dégg. Maa yow ñoo jàkkaarloo kër. Da nga doon daw di tibé tibé.
Am na ko dégg.
Maa yow ñoo jàkkaarloo kër yow.
May ñu jël kii.
Jëlal ki ci ligne bi.
Jëlal kii.
Doo ko répété.
Ouzin, jëlal ki ci ligne bi.
Allo?
Tegal sa jean bi s'il te plaît.
Allo?
Jëlal ki ci ligne bi.
Dugal sa jean bi rek.
Allo.
Allo. Mbete xar.
Allo, ana koy woote? Allo.
Sa biton bi laa bëgg a dindi ma ko s'il te plaît.
Bàyyi jàmbur.
Ba ma jegee de ñëwal ani baakaay ba ma jegee de gis nga.
Allo, salaamaaleykum.
Dugal jean bi. Waaye dugal leen jean bi ngir Yàlla.
Allo. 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 Mais yéen ñaar dégg naa da ngeen bokk gel moo tax mënu leen jóg.
Kii ni ma amee gel ka du gis ki nga ko jàppaloo caroo ki muy doxal.
Gel kii de.
Waaw, dugal sa jean bi oy kii bu dugalu jean damay génn. Barke sëñ Tuubaa damay génn bu dugalu jean bi man damay génn de.
Pawlish bàyyil jàmbur.
Non, non, bu dugalu jean damay génn.
Kii mënu bokkee, xam nga kii mënu bokkee.
Man damay génn waaw.
Kii mënu bokkee. Kii kenn
Bu dugal jean damay génn. Bu dugal jean damay génn. Bu dugal Da dugal jean bi rek.
Kii kenn ko. Mais kii kenn ko ñëpp
Il faut dans la vie, il faut être dugal jean, na dugal jean bu dugal damay génn, na dugal jean, na dugal jean bi. Je suis énervant, damay énervé.
Nee na bul yàq suñu émission.
Ah.
Sénégal ñëpp a ngi toog.
Ah, peut-être.
Mais yow kenn xam nga kenn Pam maa gën a jàpp.
Mais
Yow maa gën a jàpp.
Modou Kane may na leen kenn ku ci nekk benn tenue. Continuer.
Ba ma ko
Mais jean bi la dugal parce que je suis énervant.
Oui, ma yow.
Waaw, oui.
Ah
Ouzin, jëlal ki ci ligne bi.
Allo.
Allo bete xar.
Allo, waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi ziar bu baax bi su man la Adama Boss day Negri.
Yow la?
Man la Adama Boss day Negri. Ñetti ñooñu nga invité ñëpp xam nañ sama tur.
Ah, kookoy Adama, sama waa ji, kenn du ma moom Allemagne. Sama waa ji yàgg maa tara, yàgg maa sigil. Sama xarit bi. Yow da ngaa baax rek, maa bëgg. Yow dama laa fekk Europe nga talal ma. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, Adama ku baax. Ku baax Adama.
Dëgg la.
Sama waa ji borom Louga, kenn du yow.
Waaw, doo ñu may ñu nuyu Adama ñun tamit. Ñun la Adama, ayca, ñu ngi lay kontaan bu baax sa woote.
Waaw, bisu baa yaa ngi am jàmm.
Ñu ngi sant bu baax, Adama.
Waaw, man damay woote parce que Ouzin Keita moom sama nit la. Lu mu am problème bu mu am man lay woo, sama nit la, sama xarit la.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaw, nekk nit ku baax, wax dëgg Yàlla. Bërki démb ba ko Pawlish Mbaye defee jëf ju ñaaw jooju, damaa woo Pawlish ndax damaa mer ba saaga ko, ñoom ñëpp ma xam.
Dëgg la.
Waaw, 10 000 problème tamit noonu, moom tamit day déconné, waaye daal ngoone li ma lay wax daal mooy man Pawlish Mbaye sax moo yokk ma woote.
Wayaay.
Bisu kii dafa ba dolo day saaga waate ba dolo la.
Waaw, non, Pawlish Mbaye bu ma dee wax noppi waxuma ak yow.
Sama tur bu ko wax. Man dama wax ak kanaara.
Très bien.
Man dama wax ak ndeyu góor jigéen.
Yow 10 000
Bisu day saaga, bisu.
Man dama wax ak góor jigéen Baye Fall.
Bisu day saaga waate, barki day saaga, émission bi lay yàq. Day saaga ba dolo, billaay wallaay. Barki Alxuraan.
Góor jigéen.
Laal xëca, xoola, laal xëca. Xoola xëca, bisu kii góor jigéen la. Barki Alxuraan karim. Billaay sa émission day yàqu. Góor jigéen bu mag la, góor jigéen bu mag la, mag la. Xoola bisu.
Waaw, mais téléspectateur bu woote ngeen ji.
Mais góor jigéen la, dañ koo xam moo tax. Dañ koo xam moo tax, dañ koo xam.
Bisu maa leen gën a siiw, lu ma nekkul Sénégal a tax.
Mais góor jigéen la, xoola. Barke Rasulillahi, góor jigéen bu mag la, barke Alxuraan.
Kii kan la?
Non, non,
non, góor jigéen la. Non, mais góor jigéen la.
Non,
góor jigéen la, wuy ma, kii góor jigéen la.
Waa kaay.
Wuy ma, kii góor jigéen la.
D'accord, waa kaay, waa kaay, waa kaay.
Waa ku baax.
Nañ ko gérer ci biti mu ñëwaat.
Kan la?
Ku baax.
Kii kan la?
Adama, ah.
Kii ma Adama moo nekk Europe.
Lamp sama invité bi na ñëwaat. Kii, ah, man gis xaw ma kan la de.
Kii góor jigéen bu mag la. Du bu ndaw de. Bu mag a mag. Ay taatam sew na, sew na, góor jigéen mag la. Mais 10 000 bëgg naa la, 10 000 jubóo nañu waaye. 10 000. Ma barke Sëñ Tuubaa ba bëgg naa la bis la tey, billaay wallaay. Kii góor jigéen mag la bu mag.
Ah bon?
Kii si Instagram bi lay nekk.
Góor jigéen mag la.
Xaw ma kii kan la, lu tax nga may wax nga may ji tamit du sooy.
Xamoon naa ne
Téléspectateur dañoo ibbi rek ku dugg xam.
Xam nga réseaux sociaux yi.
Xamoon naa ne bis bii di nga ko am tey.
Nan waxante dëgg quoi.
Bis bii di nga ko am, Adama.
Même dama gis mi ngi may confirmer.
Bis bii di nga
Xoolal kii, dama lay wax benn affaire de, ba gën a réseaux sociaux yi, may ñaan état bi, may ñaan xoolal nit ñi ñu am fulla quoi. Ñu moytu affaire de direct, affaire de Instagram, affaire de live.
Waa xaar, xam nga ñun xamuñu.
Xamoo leen.
Kii nag il s'appelle Adamo.
Kuy kooku?
Mooy waa ji.
Waaw, xam nga man nag boo ma ko wax day xaw a métti parce que aw ma yooyu.
Góor jigéen la.
Daa
Li mooy liggéeyam, góor jigéen.
Man aw ma Facebook, xaw ma yooyu.
Daa faru tubaab, far bugg faru Italie la ne.
Ngay wax yow booy su dara mënoo ko Ay
Buñ ci wax émission bi du loolu.
Waaw, non, xoolal.
Sénégal la ay kanaara.
Ah, wuy ma 10 000. Waa 10 000 kaa ma expliqué la nag.
Góor jigéen du fi naan nday yu sax soos wala ñeent.
Waaw, 10 000, 10 000.
Ñun duñu wax ak ay nday kanaara ñun.
Waaw, baax na, 10 000.
Jaraluma ko.
Jàpp ci léegi.
Géemunu loolu. Bu ko sax Yéen seen télé la.
Ñun xamuñu ñun xamuñu ko. Waaw. Xamuñu ko.
Seen télé la.
Non, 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 10 000.
Wóor ma man du ma technicien, du ma dof. Kii moo boo déggee ay moom temps
88 628.
Waaw, ñun xamuñu ko woon.
Dégguñu sax, xamuñu kan la.
Non, ñun mënuñu couper ko ñu xamul.
Ñun mënuñu ko fi kenn.
Mais ñi xamuñu ko.
Ñun xamuñu ko. Non,
Eh, bul wax loolu yow tamit, man aw ma Facebook. Bul
Non, ñun xamuñu ko. 10 000, ñun xamuñu ko. Mënuñu couper ku ñu xamul.
Rek leen rek, yooyu yëpp xamuñu ko, dégg nga. Ñun dañ fi nekkal ñëpp di woote, ku woote ñu dugal la.
Ñaata nit a woote?
D'accord.
Dégg nga ma def lii?
Déedéet.
D'accord.
Parce que xamuñu ko, yow yaa
Ñaata Baay Faal, ñaata doomu jàmbur.